Lal bi mu toogoon gàttandu ko, joxoñ ko lal bi, sëñ Massamba teg loxoom ci lal bi, toog fi suuf. Cheikh Moustapha toog fi wetam, génne aw kayit ci poosam jox ko sëñ Massamba. Sëñ Massamba jàng ko ba mu àgg, mu ne tekk, waxatut. Cheikh Moustapha ne ko: "Xanaa xam nga woote bi de?" Sëñ Massamba ne ko: "Waaw, sama xel da koo faayoon rek de, Mbàkke." Mu ne ko: "Kayit wii de, xanaa ba ko borom Tuubaa bindee ba mu àgg, yow la woowoon, woo ma jox la ko, nga jàng ko ba mu àgg, nga delloo ko ko, mu jox ma ko, ma jàng ko ba mu àgg, delloo ko ko." Mu ne Mamadou Moustapha denc ko ba waxtu wa jot. Waxtu wa de xanaa jot na. Sëñ Massamba ne ko: "Waaw, Mbàkke." Mu ne ko: "Ci at mi xanaa la ma waxoon de?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ci weer wi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ashirina Muharram de, kon xanaa ngoon la." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bàyyi Massamba, doxal jiitu ma ci jumaa ji, maa ngi ñëw." Fekkoon na boobu Cheikh Moustapha, Baye Maxtaar nee na waxoon na ne ku yaakaar sëñ Touba woo na la ci jumaa ji, kon màggal gi màggalu sëñ Touba. Waaye nag booba waa Daaru Xudoos ñoo ko yore, ndax booba sëñ Modou loolu lañ koy askanale moom. Léegi nag ba ñëpp ñëwee daje ci jumaa ji, sëñ Maxtaar Diop nee na sëñ Modou génne ci këru bayti gi, ñu ràbbale seeni loxo. Nee na booba ku ñuy wax sëriñ, booba am na benn seen général bu ñuy wax Baye Sëriñ Diop, moo nekkoon seen général, ku ñuy wax sëñ Diop moo jiitoon donga yawoon ca Jambéeri. Nee na Cheikh Moustapha dox ci digg bi ñuy sikkar. Nee na fii Lam Fall nekk tey, booba xamuñu dana fi nekk, ay escalier rek a fi nekk. Fi la Cheikh Moustapha jaare, garabu loora it moo fi saxoon. Cheikh Moustapha wàcc ne: "Ana Baye Massamba?" Fekk sëñ Massamba wéeru fii ñuy jullee. Cheikh Moustapha, sëñ Massamba seen ko, waaxu wuti ko, Cheikh Moustapha waaxu wuti si ko, ñu daje ñoom ñaar, ñu indi ñaari sees. Sëñ Massamba àndal ab seesam toog fi suuf, Cheikh Moustapha taxaw tiim ab toogam, daal ne: "Ana Ibrahima Sare?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Yéegal ci bank bii di wax su ma jottalee, su ma waxee." Daal ne: "Ana Baye Ndari?" Mu ne ko: "Maa ngi." Mu ne ko: "Yéegal ca bank bële di wax, su Ibrahima Sare waxee nga waxaat." Waaye sëñ Maxtaar neen keroog ñeenti weti jumaa ji, wet bu ci nekk la fay jottali mat na 10 nit bu ñoom ñaar ñooñu waxee. Ibrahima Sare, boo demee kër sëñ Modou Aminta Fall ji ci arrêt dibiteri bi, boo jàddee sa càmmoñ, benn kër ñaar ci kàddu gi mooy këram, bu yëgul la wàcc. Sëñ Modou Moussa daal di génne kayit ba sëñ Tuubaa bindoon. Bi mu ñëwee ci jumaa ji, mbooloo mépp teew, moo ne ko ci ñeenti xeble yi, lemaat ko dugal ci poosam, ne Ibrahima Sare: "Nuyul ma bindee fi, ne su ngeen gisee ma woote woote bii, kayit bii ma wane léegi te dugal ko ci sama poos bii, sëñ Tuubaa moo ko bindoon, woowoon Baye Massamba mii, jox ko ko, mu nekkoon sama seere. Lu waaye di seere da ko war a fekke, moo tax ma woolu ko mu ñëw, ndaw li Louga la ko fekk." Cheikh Moustapha ne ko: "Borom Tuubaa moo waxoon ne saa bu adduna bi tolloo fii, na nga ma dajaleel sama mbooloo, wax leen ni saa bu bis bii jege seetee, fu waaye nekk ci addina na ñëw fanaan si Touba. Soxla su jar bañ a fanaan si Touba, Yàlla defu ko ci benn soxla ci guddi googi." Cheikh Moustapha ne borom Touba moo ne moon saa bu bis bii dikkatee, rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaikatul muxarrabina yëpp fii la ñu bokk fanaan fi Touba. Fu ñu bokkal fanaan nag, set nga wecc ci bàkkaar. Waaye nag waxul ñëw fanaan yàlla rek di dox ak a def lu la neex, fanaan ci jàng alxuraan ak xasida yi ak salaatu ala nabi ak istixfaar ak bernde ak laamisoon teeg ña yore réew mi. Su ñemee ci discours ba, loolee la ca jotoona dénkoon taalibe yi. Mu ne ko: "Ibrahima Sare, kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko. Tontu mooy bu kenn burle, bëggut ñuy ñëw fu ñuy sete di fa taqe." Mu daal ne ko: "Ibrahima Sare?" Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Képp kuy ñëw nag te romb ku bëggoon a ñëw te amut paas bu mu ñëwee ci bis bii, la nga defoon sa poos muy loo ma waroon a siyaare man Mouhamadul Moustapha mii, jox ko jëmm joojee nga rombe mu màggal see ko, mu paas ci màggal si. Soxla wuñu alal yi, ruu yi la ñuy ramm ci bis bi." Kon sëñ bi, loolu ku ko dégg xam ne loolu yi lu wér la. Tey tamit ginnaaw sëñ Tuubaa ne ko woon bu jamono nag ma dajal sa mbooloo, kon màggal kon ku ci génn sa bopp yaay ci génn, waaye màggaluk Sëriñ Tuubaa la, màggaluk ñëpp la.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop Taïf.